Ci li ñu tuddee cleaning day, c'est ça.
Cleaning day, waaye Pape Cheikh, initiative la boo xamante ni kilifa yi jël nañ ko. Liñ ci jublu rek mooy setal gox bu mën a nekk ci Sénégal, gox yeeg gox goxaan yi. Te bu gox yi ak gox goxaat yi setee, réew mi set. Loolu lañ ciy jublu. Dinañu ko débriefer comme ni nga ko waxee, mais en attendant ñu dem xool un petit extrait ci éléments yi ñu am. Dañuy jël nag ba su président Macky Sall ca Mermoz.
Sénégal bu set wecc nekk na ci ay Sénégal bu set wecc nekk na ci ay tànk yoo xamante ni si ñu ngi koy waaj a amal. Njiitu réew mi daal di sol ab tëneem boo xamante ni si dafay firndeel ne citoyen la. Moom nag jot na doxantu ci ay mbedd yu nekk ci Ndakaaru ngir rek mun a amal li nga xamante ni si moo di programme zéro déchet. Macky Sall di xamle ni dina jël ay matuwaay yu wóor.
Nous allons mettre en place.
Dinañ fi samp ab brigade spéciale, jox ko ay moyens yu mat sëkk ci wàll yépp nag, muy yoon ci matériel. Su ko defee rek ñuy saytu te tamit di gunge action yi, rawatina nag jëlee fi lépp loo xamante ni encombrement la ak tamit chantier yi nga xamante ni yenn saa yi dañuy xatal yoon wi. Su ko defee kon ñu continuer ko.
Ce n'est pas acceptable.
Moom njiitu réew mi nag di fësal li nga xamante ni si moo di mbëbëtam ngir rek ñu mën fee jëlee tasse plastique yi.
Il y a une nouvelle loi.
Am na loi bu bees boo xamante ni day tere ñu jëfandiku casse plastique yi, ñu koy wax gobelet ci nasaraan, ndax rek nit ñi dañoo war a soppi seen comportement. Mënatuñoo nangu ñi nga xamante ni daal dañoo jug rek ngir occuper voie publique bi nu leen neexee. Loolu faaw mu dakk, faw kon coppite am. Suñ ko deful kon mën naa jur loraange ci environnement bi.
Continuer à faire comme si de rien n'était.
Fexe rek ba amal li nga xamante ni si moo di programme zéro déchet lu mun a nekk la, waaye faaw rek askan bi seen wàllu boppam dugal ci seeni loxo.
Conscience nag bu yegsee foofu ci réew rek, c'est que ñu ngi.
Jëf yu ni mel nag, maanaam nit ñi génnee di nettoyer mbedd yi, loolu dañ ko war a wéyal, ndax day la xamante ni bokk na kon ci changement comportement ni ma ko waxee. Ngëneel la, ndax salte baaxul. Faaw rek kon nit ñi wéy ci lu ni mel, su ko defee sunu dëkkuwaay mën a mucc ayib.
Loolu bu ñu ko defee rek, Sénégal jëm kanam.
Gox bi di Mermoz bu Grand Dakar ak bu Plateau, foofu la njiitu réew mi amalee jéego bu njëkk ci programme national boo xamante ni si mooy seetal Ndakaaru ak Sénégal gi yëpp. Askan bi nag daal di wuy si lool ki nga xamante ni si moo di njiitu réew mi, ñu fexe rek ba am Sénégal gu set wecc te mucc ayib. Lii mooy li nga xamante ni si moom la askan bi yëpp.
Waaw, donc ça s'est passé keroog. Set setal la, initiative bu am solo boo xamante ni di ko continuer baax na.
Moo tax ma jël ndox mu tàng def ko ci.
Set setal xëj na dañu ko bàyyi woon, mën nañu wax ni du guléet, mais lu fi gëjoon a am la.
Bien sûr, lu fi gëjoon am la, Pape Cheikh, comme ni nga xamante ne noonu lañ ko waxee, li nga xamante ne moom moo di cleaning day. Maintenant peut-être coow moo xaw a am un peu ci appellation bi, parce que d'aucuns auraient préféré ñu tuddee ko set setal, mu gën a sénégalais wee, mais dañu dem jëli li nga xamante ne moom moo di cleaning day ca bitim réew. Maintenant peut-être que c'est pas ça le plus important. Li ci gën a am solo mooy ñu woo ñëpp ci citoyenneté. Maintenant, est-ce que waruñu njëkkee d'abord par setal maaye ni façon de faire yi ak yu mel noonu, parce que.
Mais Thioro, man doguma la, yàlla bu la yàlla dog. Man par exemple, sur le principe ci appellation bi, je suis tout à fait contre, ndax am na ci loo xamante ne boo ko waxee ci message en termes de communication, dafay interpeller tout le Sénégal. Mais cleaning day déjà, ñi nga xamante ne ñi ngi Dakar ñoo ko mënul jàpp, à plus forte raison ñi nga xamante ne ñu ngi ci àll bi te ñëw ñoom ñu yelloo ko wala ñu war a wala ñu wàlliyaan si ñëw Dakar war ko mën jàpp. Pour man war nañoo yem ci terme set setal ñoo ko moom. Tu vois, pour man c'est on aurait pu quand même sur le nom, voilà, set setal que cleaning day quoi.
Bien sûr, loolu moo Waaw, loolu moo doon gënal ñëpp, mais comme ñoom départ nañ ci cleaning day, ku ne bu la ku ne sañ ngaa wax lu la neex. Ñun nañu jàpp suñu set setal, keneen jàpp cleaning day, amul problème. Mais pour man lii ci gën a am solo mooy anam bi nga xamante ni action bi déjà am na solo, mais itamit ñu fexe ba xel yi ak xalaat yi set ba pare, parce que bu fekkee ni, comme on le dit, bale baax na, mais bañ a tilimal moom moo gën. Foog ñu conscientiser Sénégalais yi ci que lekk sànni ci mbedd du yoon, foog ñu conscientiser ci que saw ci mbedd du yoon, foog ñu conscientiser ñu ci que mbedd du mbalit. Donc yooyu noonu ñëpp, je pense que lu ñu war a lu ñu lu ñëpp war a def seen loxo la, ñu gën ci imprégner Sénégalais yi déjà balaa ñuy dem ci li nga xamante ne moom moo di bale. Mais itamit ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo ko initier, que accompagnement yi topp.
Ci ku mel ni man par exemple, sama sac day nekk sama poubelle. Ku mel ni Pape Cheikh, otoom day nekk poubelle, parce que buggul lekk sànni ci mbedd mi wala genre. Donc da ngay obligé def ko fenn ba nga àgg sa kër, sachant que di nga jóge Futurs Médias, jël corniche bi ba dugg ville, daanaka doo jël, doo gis benn poubelle boo mën a sànni benn taasu café. Te du sénégalais yépp ñoo am culture jël li nga xamante ne moom mooy li ñu lekk, garder ko ba wàcc seen kër wala ba gis poubelle. Donc je pense que pour suivi bi am, il faut tout ça. Maintenant poubelle yi tamit, bu ñu ko teg ci mbedd mi pour ñu sàcc ko, quitte à ce que xaw ma ñu wut poubelle yoo xam ne dañ koy tabax wala on sait pas, mais que loolu yëpp ñu mën ci veiller. Leneen li mooy aspect folklorique bi nga xamante ne moom moo am ci yëf yi. C'est vrai que bien avant dégg nañ le président Macky Sall ak kàddu yi mu yëkkati, bañ na ko ba dafa ne bu kenn ñëw sama kër, na ku nekk toog ci sa gox def li nga war a def. Mais terewul ñi nga xamante ne bëgg nañ dem, dem nañ. Maintenant kenn du leen ko tere, mais pour man dina baax ñu xam ni que ku ci nekk ci yow sa gox lañ la ne nga toog nga bale ko. Soxlawuñu dem pour selfie ak Marième Faye Sall, soxlawuñu dem pour selfie ak Macky Sall wala quoi que ce soit. Donc il faut yooyu yëpp ci conscientiser askan wi ci lay bokk. Maintenant, est-ce qu'on devrait juste mettre la lumière sur le président Macky Sall bi bale, sur un Abdou Karim Fofana bi nga xamante ne il fait son boulot parce qu'il est payé pour ça, un Aïssata Tall Sall bu génn wala non? Pour man, le citoyen lambda bi nga xamante ne itamit approprié wu na affaire bi nga xamante ne moom la ñu yëkkati, nekk ci quartier, moom tamit mérité na ñu mettre la lumière ci moom moomu. Et puis
Mais comme ça vient de démarrer, Balma, comme ça vient de démarrer, lu ñuy joog a lancé la, et puis projet bu jëm ci kanam la, parce que je pense que désormais dafay nekk le cadre de chaque mois.
Ouais, chaque mois.
C'est bien. Comme que ñu ngi doog a démarrer, c'est bien aussi ñu jël ñu mettre l'accent sur ñi nga xam ne ñooy ñu jiite, mooy président, mooy Abdou Karim Fofana.
Ouais.
En tout cas tamit di leen di apprécier initiative bi, parce que ñun loolu la ñu bëgg. Dañ ci boo gisee bu Clinic Day, chaque jour bu ñu koy wax, dañuy penser toujours à Rwanda.
Ouais.
Rwanda pardon, di wax ci ñi nga xamante dëkk yi nga xamante ne dañuy jël ci initiative yu ni mel. Bu njëkk ba dañ doon wax Europe, bu ma demee France du ma sànni, du ma demee fii. Léegi dem nañ ba ñu ngi wax beneen dëkk Afrique boo xamante ni toujours dañuy wax, dañuy yuuxu suñu africanité, dañu bëgg Afrique mel nii, Afrique mel nii. Léegi dem na ba ci discours bu ñuy jël exemple, dañuy jël beneen exemple, beneen dëkk Afrique, Rwanda la ñuy wax bu ci genre situation yu mel nii. Donc bëgg nañ yeneen dëkk yi tamit bu ñuy jël yeneen, bu ñu demee ba ci kanam fii ak un an, 2 ans, bu ñuy jël exemple ci côté set, mais dañuy jël exemple Sénégal. Boo dañ naan joxe leen exemple Sénégal, léegi boo gisee lii ñu ngi ko lancé woon temps.
Yaaya Jammeh defoon na ko balaa muy dem dina bëtu kanilaay bàyyi la.
Waaye dëgg la, mais léegi nag problème bi nga li nga njëkk a wax, Coro.
Ñun dañ ko defoon ba woykat yi woy ko jaal mbaay, yéen tamit ngeen ko fàtte.
Coro, li nga njëkk a demee, c'est-à-dire beneen génération la ñuy nekk, mooy génération li nga gis xale yi léegi ak internet bi, clinique day ba ci tur bi sax ci yooyu lay jóge.
Ci challenge yi.
Njëkk ba set setal la, bien vrai que ñun ñëpp set setal, mais loolu forme bi la, fond bi mooy société bi, jeunesse bi, ñu lii mu ànd ak mesure d'accompagnement, société bi nga xamante ne tamit dañuy bëgg set ci seen bopp. Set mooy commencé ko ci sa kër, da ngay gis ku loué appartement ba 10 000 francs la léegi, kuy saw ci mbedd mi 2000 la.
Dégg naa yokk nañ njëgu saw, ñaata la léegi? 2000 yee.
Nekkoon na fi 50 000, gars yi di
2000 ngay fay.
Mais
gën a saw di tuur
Loolu
il faut ñuy sanctionner
di.
yàqum xaalis la nag.
tamit.
Ah mais
Non, il faut ñuy sanctionner
Ak ni jamono
doo ma bàyyi.
Il faut
Non,
parce que
méttee,
franchement, il faut ñuy
du loolu.
ku
bu ñuy wax mesure
sanctionner.
ko bëgg a tuur téye ko balaa ñu lay fayee ko 2000.
Mais xam nga bu njëkkaan dafa amoon,
léegi, bu ñuy wax mesure, bu ñuy wax,
Waaye bu dee tuur ndox 2000 nag, ah
mais bu njëkkaan dafa amoon douche publique.
waaw, mais yooyu laa wax, mooy mesure d'accompagnement,
Bu njëkk dafa amoon douche publique.
Mooy les mesures
Waaw,
mooy mesure
d'accompagnement.
amoon na douche.
léeg-léeg 4000 la.
d'accompagnement, mooy ay poubelle, mooy ay poubelle, ay toilettes publiques, ay poubelle ci zone bu ci nekk, boo doxee 500 mètres bu ci nekk.
Waaw, douche publique. Waaw kay. Waaw.
Waaye tuur ndox diis.
Mais tamit ñuy mën a yar société boo xam duñu jël fekk poubelle yi, fekk poubelle yi di ko sàcc di ko yóbbu.
Ñu takk ko ci poto lampe yi.
Waaw, y en
C'est que problème de société la,
Non, mais dañ buñ ko tekkee ci poto lampe yi doo ko mën.
a qui faisaient ça tamit quoi.
problème de société la. Ba toujours
Problème
Dëgg la, affaire de
dañ il faut tamit ku
société la.
société la, dëgg la, dëgg la.
nekk di gën a yar nit ñi, di gën a yar ku ci nekk rek.
Mentalité waa, c'est nous tout ça.
Dama lay wax moo tax bu ñuy joxe exemple, dañuy wax exemple sa kër
Man de bu ma fekkee pôle bu rafet ci mbedd bi, dama koy yóbbu sama kër.
De
ba nga yóbbu ko, boo ko yóbbee dañu lay sanctionné.
da lay sanctionné.
Loolu
Noonu lañ lay wax, il faut
Mais
la en fait.
ñuy sanctionné bu baax a baax.
yar bi buy dal, il faut que moom la yar bi il faut muy dal. Waaye tamit nag ñun ñoo war a ku ci nekk di garder sa morom. Coromaan Ndiaye dama war di ko surveiller, mu di ma surveiller, yow ngay surveiller Ndiaye, ku ci nekk di surveiller ci moom ci wàllu.
Mais ku nekk da ngay surveiller sa bopp ex.
Voilà. Waaw, non, je veux dire au-delà de ça, xam nga tey su ma la rombee ci mbalit ci mbedd bi nga sànni, nga naan sànni, su ma la surveiller wul na la soxna si foral, mais écoute, da nga ko fay bàyyi mu doon mbalit.
Kon bu ma la songee xeex.
Mais noonu lay demee
Moo di faral mu la.
Soogu ma xeex moom laa la bëgg a wax.
effectivement, noonu lay demee.
Noonu lay demee.
Loolu il faut ñu am audace yooyu.
Mais il faut le dire gentiment, c'est-à-dire lii nga def nii kat, bu gënoon, li
Waaw, soxna si, ah lii rafet.
Voilà.
gënoon mooy nga jëloon ko nii, ndaxte ñeneen ak ñeneen ñoo koy def. Mais xam na toujours réponse bi lu mu lay wax, dañuy fay ñeneen pour ñu di ko jël. Xam nga loolu tamit idée yooyu il faut ñu génn ci, il faut ñu.
Léegi jaaykatu caaf yi sax léegi bu ñu jaayee ba noppi balaa ñoo dem dañuy bale bërëb ba mu set wecc tamit ko la soog a dem.
Mais kii jaay café mooy jaaykatu café ambulant yi nga xamante ni ñooy kii.
Waaw, léegi nag café gi ñu desee
Parfois nga gis koo xam ne dafay teg café, tegul, du teg poubelle ci wet gi, te ku ñëw jënd café naan ba pare sànni ci mbedd mi.
Day sànni.
Donc c'est ces petits détails là nga xamante ni duñ ko
Daani ci mbedd mi. Donc yooyu yëpp mooy problème, voilà.
ku ci nekk di surveiller sa morom rek.
loolu yëpp problème la, ça englobe tout. Mais
Moi je pense que Sénégal moom, fi mu toll nii, mesure dissuasive yi mel ni daf siy baax, parce que tam nit yi toll nañ si benn façon de sama bopp rek laa gérer, ba yow doo am sax fitu Interpeller nit naan ko li nga def. Parce que tam mën nga cee jëlee loo xamante ni du la neex, te bu boobaa dañ naan la yow
Da lay naqari.
Yaa tooñ.
yaa tooñ. Mais buñ tegee, xam nga xaalis moom dafa jege nit. Waaw, buñ tegee nag ba ni la lii boo ko defee da gis nga kaawu viol bi nga xamante ni rek récemment lañ ko criminalise, da ngay gis nit yi naan léegi da ngay dugg sax si oto, nit ñi naan xale yu jigéen de du ma leen jege ndax ndeket mën nañ yàq sa àdduna, mën nañ la tëj giirum dugg.
Les sanctions pécuniaires.
C'est-à-dire que si mentalité yi rek, nit ki bu xamee ni lii moo ko ci nar a fekk, dina gën a jël ay précautions pour loolu bañ ko dal. Maintenant nag, comme ni ñu wax, politique boo gis dafa war a ànd ak ay mesures d'accompagnement. Mënoo ni bu ñu sànni ci mbedd bi, nga nekk ci mbedd bi di fa dox, parce que espace public la, état moo ko war a réguler et tout, te doo am poubelle boo xamante ni fa ngay def, parce que nit ñi, quand ils n'ont pas le choix, li gën a facile la ñuy def. Donc nag bu ñu bëggee ni bu mu na set, nañu teg foo xamante ni nit yi bu ñu amee mbalit wala bu ñu amee lu ñuy sànni, foofu lañ koy mën a, parce que li Coro wax dëgg la,
Waaw, seen saak
Loolu mooy les mesures, loolu mooy les mesures d'accompagnement en fait.
corniche bi yëpp doo d'accompagnement, doo gis poubelle, doo gis foo mën a def
Loolu
Mais gis nga Coro, ba pare dafay baax aussi tamit rek nga baal ma rek ma yéey ci tuuti.
quand même.
Ñu porté ko, ñu porteloo ko ASC yi.
yéegi lépp.
Ah, loolu
Waaw.
Bu ñu liggéey ASC yi, dinañu gis loo xamante ne mosuñu ko gis. Ndax ñoom dañu am aspect culturel. Dafa baax ñu ñaax ñoom ñuy liggéey ak ASC yi directement. ASC yi nag ñoom ils vont se charger de communiquer avec la population pour mën a jël benn bés boo xamante ne mooy ma la ñuy wax cleaning day. Xale yëpp ñëw, s'il le faut ñu def benn journée symbolique boo xamante ne kenn du liggéey, bu dee dimanche la ñoo xam ñu tëj ko, tëj dëkk bi, liggéey bale ko. Bu ñu ko defee at réew mi set.
loolu la ñu wax.
En fait yow sax mi nga un peu sama lunch
Sa lunch.
Sa lunch.
parce que li ci am, parce que en fait il faut que ku nekk ñu dugal, ñu boole la ci, mais également ku nekk dugal ci sa loxo. Foofu laa doon waxee sànq ne il faut pas qu'on mette seulement la lumière que sur ce ministre-là qui est sorti, ce directeur qui est sorti, wala musicien bi génn, wala c'est vrai ñooñu ñoo war a jiitu ci combat bi, parce que ay influenceurs lañ, su ma ko mën a waxee ñooñu. Tey un Pape Cheikh qui sort day mën a drainer quartier wam yëpp, un Mamadou Ndiaye qui sort day mën a drainer ay voisins wam yëpp, Youssou Ndour bu génn, Thione Seck bu génn, c'est ça en fait, c'est important.
Moo yóbbu ñetti nit
Mais dama ni que bu ñu mettre la peut-être début bi, oui, qu'on mette la lumière sur ñooñu ñëpp, ça
Pour lancer.
pour lancer.
permet ñu mën a lancer affaire bi mu am boom bi mu war a am et que ku nekk dugal ci loxoom. Mais après qu'on mette la lumière sur tout le monde. Maintenant suivi bi am, comme ni ma ko waxee tantôt, les mesures d'accompagnement qu'il faut, les toilettes publiques yu ñu mën a am pour ku nekk boo bëggee tuur ndox peut-être nga mën a dugg, les poubelles ci mbedd mi pour nit ñi bañ di sànni ci mbedd mi ak yu mel noonu, c'est important. Mais également presse bi ak ñeneen ak ñeneen, saa su nekk ñuy mën am di xool étape bi fii la ñu jóge woon mois passé, ana fan la ñu
Fii lañ jëm.
Évaluation.
toll mois passé. Beneen problème majeur bu Sénégal am mooy sareet tuurukaayu mbalit, parce que sareet yi di dugg ci koñ yi di ramasser mbalit bi, après fan la ñuy yóbbu mbalit mi?
Suite.
Yooyu yëpp c'est des questions yoo xam te ne ñun ñu ngi koy posé wu. Tey Mbëbës bombe à retardement la boo xamante ne à tout moment mën nañu indil ay jafe-jafe.
Waaye waa Mbëbës jug nañu de.
Tey jaaral teggi ginnaaw Ouest Foire pour génnee Yoff, à la base ay terrain la woon yoo xamante ne seen ay borom ñoo ko moom.
Miiru aéroport bi.
Léegi dañ ko occupé miiru aéroport bi, yenn parties yi ay mécaniciens ñoo fa nekk, yeneen parties yi def nañ ko décharge, ci Mbëbës lay mujjee ak yeneen ak yeneen. Donc pour tout ça, mesures yooyu yëpp ak yooyu noonu yëpp ci la ñuy xaar état bu Sénégal. Bale baax na, mais bu ñu balee fan la ñuy sotti?
Mais ni Mermoz bi mel tamit, c'est à saluer, ni ñu ko defaraatee nii vraiment c'est
Mais Mermoz de nature du koñ bu tilim quand même.
Mermoz dafa set.
Mais oui, xaaral ma ñëw.
Non, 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 mais fi ñu defar léegi, non, fi ñu defar léegi ay mécaniciens ñoo fa nekkoon, ay jaaykatu
Waa fi ñu on est waa on
Ah waaw.
garga, ay affaire.
oui.
Non, non, mais il faut xam nga parfois
Waa d'accord.
Yow tali Béthio bi ngay wax, tali Béthio bi.
critiquer c'est bien, mais parfois quand aussi c'est bien ñu defar ko mu baax.
Waa non, on est
Pyrotechnique ngay wax yow, waaw.
Le problème bi mooy dañu am suivi, na am suivi.
d'accord, on est d'accord.
Mais foofu ni ñu ko def nii baax na, ay mécaniciens ak lu kenn xamul
Waaw,
Ay
moo fa nekkoon.
mooy pyrotechnique bi.
mécaniciens ñoo fa nekkoon. Gis nañ keroog président Macky
Ale Béthio bi.
Oui, allez Serigne Cheikh
Sall bi ñuy def, voilà, boo génnee allée Cheikh bi dem ci mécanicien yi boobu, oui, c'est-à-dire on est ñun ñëpp on est d'accord ci anam bi ñu koy defee. Mais dama ni par exemple tey boo demee koñ bi président Macky Sall rek tilimul, dafa set wecc, c'est très normal. Ak yeneen nag bëri na ay quartiers résidentiels yoo xamante ne tilimul, mais noonu la bëree itamit ay quartiers yu tilim.
Réalisateur bi lay xamal.
Donc il faut que ñu dugg ci fin fond wu Dakar, fin fond wu Sénégal, te loolu la ñuy xaar ci li nga xamante ne moom moo di cleaning day. Et puis ku nekk dugal ci loxo. Mais li ëpp solo mooy nañu setal suñu xel yi ba pare, nañu setal suñu façon de faire. Maintenant après li ki des, ça va se faire très naturellement.
Ba noppi ñuy commencé di jënd saaga poubelle cherul. Wax dëgg neex yàlla, cherul dara.
Cher na de.
Déedéet, am na yu jar 1600.
Dégg nga
Am na yu jar 1700, am na yu jar 1800.
Yooyu yëpp culture la rek, parce que boo demee en Europe dañuy Dañuy kii, dañuy séparer mbalit.
Am na bu 12 litres Ñu takk rek. Kay.
Waaw, dañuy trier. Ñun nag, ñun duñ ko defee noonu. Donc loolu lépp culture la. Avec le temps la ñu koy def ci boppu askan wi, parce que sac à poubelle du kër yëpp ñoo ko amoon. Léegi da ngay gis ni que boo demee dañ ko am ci ay kër, ku nekk di ko fa def.
Non, dañ koy jënd, xale yaa ngi dem supermarché.
Moo tax ma ne culture la. Avec le temps ça va se faire.
Ça va venir.
Ñu jàng ci ku nekk, ñu tàmmal, ñu tàmm di trier suñu ay Mais est bonne.
Mais l'initiative est bonne quand même. L'initiative bi baax na, waaw, baax na en tout cas, très intéressant.
Voilà, l'initiative est bonne.
Donc Thioro, yaa ñu doon suivre Cleaning Day ak ñi doon set setal et c'est bien, bravo.